Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ Abdurahmaan Lo radiallahu taala anhu mas naa siyaar si Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo. Sëriñ bi ni ko: mbaa ñooñu di wëreele kaalawu di woote bokku leen ci? Mu ni ko: nun Mbàkke ban wuysee ak léegi xamatuñu sax nu ni wootee. Sëriñ bi ni: bu leen ci bokku de, nun de ka njëkk a wuysi ci sunu woote bii ak ka mujj a wuysi ci sunu woote bii ba ba addunay tukki, ca lawul mahfoos laa toxale seeni tur. Daa di yëkkati kurusam ni ko: ndax xam nga li nu booleeg yéen? Copteg wëñ gi dugalul boppam ci pax mi. Copte mooy maam ëppal. Yambari per bi it taxu ko dugg ci wëñ gi, mooy buum gi loxo nu boole. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo mas naa teg loxoom ci boppub Sëriñ Muhammadu Lamin Jóob radiallahu taala anhu ni: saa boroom, sama Ahmadu Lamin Jóob mii nanga ma ko fi baala baal ba mu yàgg yàgg. Sama Ahmadu Lamin Jóob mii nanga ma ko fi baala baal ba mu yàgg yàgg. Wér na. Loolu mooy jamonoy mbas moomee, walaw alam. Ñëwee ci njàngalem Sëriñ Tuubaa ci bu 177. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarloo mas naa wax: boo demee neel Moor Balla, te mooy Sëriñ Balla Faal radiallahu taala anhu, danaa leen yóbbu àjjana tawaan walaw karhan. Xëy na bu leen neexee la bëgg a wax ak bu leen neexul. Mbooloo mu ni alhamdulillahi rabbil alamin. Sëriñ bi ni: bëgg ngeen sant Yàlla wala bëgg ngeen sant ma taxul kat. Ana lu tax? Saa boroom da leen fee yabal si, yabal ma fi yéen, ni ma boo demee na nga ma leen naxal ba andil ma leen, ma dugal leen ci àjjana ji. Boo ma leen andilee ba ma dugal leen àjjana, nangam lii dinaa la ko faye. Nii la yëkkatee loxo ba, waaye la mu ngëpp xamuma ko. Nangam loolu nag ñàkk caa jot mbugal leen ba ngeen dem àjjana ma ko gënal. Dama leen moom ci ay anam, maa leen moom ci liggéeyal Yàlla ba mu gërëm ma faye ma leen. Maa leen moom ci liggéeyal Yàlla ba mu gërëm ma may ma leen. Maa leen moom ci liggéeyal Yàlla ba mu gërëm ma jaay ma leen. Maa leen moom ci liggéeyal Yàlla ba mu gërëm ma sarax ma leen. Su ma neexee ma téye leen, bàyyi leen ngeen di raata gaay, mooy caaxaan, di raata gaay, di def seen bànneex ba faatu, ma yóbbu leen àjjana te du naqari Yàlla subhaanahu wa taala. Bu Yàlla dogaloon mu neex ma it, dama leen di teg ci siraatul mustaqim, di leen sonal, di leen sonal ba ngeen faatu, ma yóbbu leen sawara te du naqari Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye loolu duma ci fekk. Dama leen di teg ci yoon wi rekk ngeen aw ci, nu àndi dem ba àjjana, waaye duma leen bàyyi ngeen di raata gaay lu leen neex def, ndax yonente bi defu ko woon sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa salama. Wér na. Mas nañoo wax Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarlawoo ferey Sëriñ Balla Faadi radiallahu taala anhu ñi ngi fi. Sëriñ bi ni: demal wool ma ka ca mag. Mu dikk. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarlawoo ni ko: ana Balla? Mu ni ko: ma nga fa. Sëriñ bi ni ko: lu mu doon? Mu ni ko: dama joxoon yooyee mu daan andi. Sëriñ bi ni ko: jërëjëf, saa mbokki sa njaxoor yi dañu ma yónnee nun xeetu bant la, te mu ne Luga ci gaal gi, xëy na daa jaare ci saxaar gi la bëgg a wax. Dama bëgg bu subaa bu ngeen xëyee ngeen dem ca, lu ngeen ca mën a andi ngeen andil ma ko, dañu ma ko dimbulee ci sanc bi. Booba lay door ñëw Jolof. Ba ñu ko andee ba yëgal ko Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarlawoo, mu ni wool ma ka ca mag. Bi mu ñëwee sëriñ bi ni ko: dem ngeen ba ñëw? Mu ni ko: waaw. Sëriñ bi ni ko: andi ngeen ca la ngeen mën a andi? Mu ni ko: lañu wax ni yaa ko moom de lépp ñëw na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo ni leen: jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Fekk am na ginaar gu ñu defar ba noppi suqi ko. Sëriñ bi jël mattum njalamaan, njalamaan xeetu matt la, ak la muy togge, def ca ndox, taal def ca xorom sa, muy bax, muy waxtaan ak moom ba mu yàgg, mu jàpp ci yaxub ginaar gi yëkkati ko mu summeeku, mu teg ko fi suuf, di waxtaan ak moom ba mu sedd, mu ni ko: yóbbul loolu ngeen barkeeloo ko. Ba mu ñëwaatee Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar loo ni ko: kon nag kaay ma ñaanal leen, na ngeen war gëléem fanaanee dox, bu leen wàcc fenn ba fajar jot. Bu fajar jotee na ngeen wàcc julli. Bu ngeen jullee ba noppi, ñooñee nga àndal ku ma ci mënta ñàkk a gis, mu bàyyi fa la mu waroon dox akub tànkam dikkaat, bu dikkee nu gise.
Ba mu jugee Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaloo fittasu ni ko dama ni bu ëllëgee nag ku ma mënta bañ a gis boo jugee bu mu la topp. Wér na. Lii sëriñ bi mujj a wax li ko waral daa am ku doon jàmbat ak ñàkk gisam sëriñ bi ba ko doon sàkku ci ki mu àndaloon. Walaahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarloo mas naa def góor ñi ak jigéen ñi ñaari xaaj nekk ci seen diggante ni yéen góor ñi ndax mën ngeen a muñ jigéen ñi? Ñu ni ko déedéet. Mu ni jigéen ñi ndax mën ngeen a muñ góor ñi? Ñu ni ko déedéet. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarloo ni ñaar ñu mënta muñante dañuy muñlante. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarloo mas naa wax ci bisub alxamis ci waxtu tàkkusaan Sëriñ Mahmudan Ture radiallahu taala anhu ni ko wool ma fere yi bu timisee nu daje fa jàkka ja. Bi musalmalee ni ñëw ngeen, ñu ni ko waawaaw. Sëriñ bi ni dama ni ku fi barke andi demal amu fi, ku fi àjjana andi demal amu fi, bu ma leen ko waxaat nag. Daldi dellu ca biir, am ñu tàmbalee dem ba bis boobu del siwaat ca waxtu woowa mu génnaat ni Mahmoodan mbaa fere yi ñépp dem nañu? Mu ni ko mbooloo mi des na fi. Sëriñ bi ni ko wool ma ñi fi des. Ba ñu ñëwee fekk mu julli ba sëlmal ni leen bis ni tey dama leen a waxoon ku fi barke andi demal amu fi, ku fi àjjana andi demal amu fi, bu ma leen ko waxati nag. Am ñuy dem ba bis ba del siwaat. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaaloo ni Mahmoodan mbaa ñépp dem nañu? Mu ni ko am na ñu fi des ba tey. Sëriñ bi ni ko wool ma ñi fi des nu daje ca jàkka ja. Ba musalmalee mel ni gaynde ni leen dama leen a waxoon ku fi barke andi demal amu fi, ku fi àjjana andi demal amu fi, lu ngeen fi def ba nagani, bu ma leen ko waxati nag. Baal xami joojee dellusee muy weer Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaloo génnaat ni Mahmoodan mbaa ñépp ñépp dem nañu? Mu ni ko am na ñu fi des ba tey. Sëriñ bi ni ko wool ma ñi fi des. Ba ñu ñëwee mu ni leen lu ngeen fiy def, ku fi barke andi demal amu fi, ku fi àjjana andi demal amu fi, bu ma leen ko waxaat nag. Sëriñ Balla Faali Jang radiallahu taala xam ni ko àjjana taxul nu topp la, barke taxul nu topp la, bu nu yeboo topp la ba dee di yalwaan, bu nu yeboo topp la ba dee dem sawara, waaye ñaar yooyu yi taxul nu topp la. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaloo ni bismillahi, wàcc sa ndey, wàcc sa baay, wàcc sam réew ma nga dëkkoon, di topp sa moroomum gor mu la gënul ndey gënu la baay, ni pëlëg la muy àndal pël aw xeet la. Sëriñ Balla radiallahu taala anhu ni ko yaanu ko njëkk a bàyyi, gànnaar gi amoo fi ndey amoo fi baay, ki ngay topp rek ka tax nu lay topp, boo dëppul dunu dëpp. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo dugg ca biir génnaan ni ana ko ma tontu? Mu ni ko maa ngi nii. Sëriñ bi jox ko aw kayit wu ñu bind jaawatu laaha bi kitaabihi ilaa du xoolee jannatahoo, ni ko kookii tax ngeen may topp dëkkaale na maak moom ba àjjana te duñu tàqali ko. Su ma ko seetee loolu ngeen wax di dëgg ci yéen te daray caaxaan nekku ci, bu ma déggee wax leen, bu ma gisee wan leen, bu ma amee jox leen. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaaloo am na ku mu laajoon ana Balla, mu ni ko ma nga fa. Sëriñ bi ni ko lu mu waxan? Mu ni ko dama joxoon ay ñam diggante cere ak sànqal ni ma yëtal ma ko ko baax ka. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaaloo ni ko nu mu toll? Mu ni ko yetti gëléem yi sànqal la, yi ci des cere. Sëriñ bi ni xalaas Balla daa mel ni Yàlla da koo wax dara. Daa di yëkkati saako bu des tuuti ni ko gis nga mbooloo moomu nga fekk ci ëtt bi ñuy sikkar, man 300 ak nangam lii laa dese woon ci lu ma leen war a xonte. Xonte mooy dundal. Waaye li ma leen di wax mooy na ngeen fexe ba dex googu ñuy wax njokka bala ko kenn jàll na tàggoog bàkkaar àdduna ak àllaaxira. Njokka turu dex la. Te képp koo xam ni fekk nga ma fii ma nekk yowmal xiyaam teew mënoo maa ramule wutoo fi dara. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar law mas naa wax Sëriñ Balla Coro radiallahu taala anhu, Balla man ngoog ngi sax safuñu ma, ngoog mooy xaj bu mag xëy na, wallahu alam. Li waral mu wax ko daa am tubaab bu mu doon tegal ab toogukaay, sëriñ bi àndale ko ba muy bëgg a daanu, moom tubaab bi daa di koy wax loolu.
Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaarloo war nañoo xam ni daa nekk fa Yàlla subhaanahu wa taala waxtu wu nekk boroomam day jëflanteeg moom, li mu koy digal ci ku nekk loola rekk lay def la, ndax li neex Yàlla ci moom lay seet ci waxtu yépp wala alam. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaarloo nee na colug tubaab bu gisee ku ko sol da koy fàttali ñi ko daa sonal te mooy tubaab yi. Siiw na. Gis nañu ci wax yi luy xamle ni xasiida Tuhfatul Mutadarrihin day defar wàllu wu yàqule. Siiw na. Su ko defee xasida gi lépp ay ñaan la. Ñaan nag mën naa defar lépp, teewul am nañu ni sëriñ bi moo ko wax, wallahu alam.